Jëmmi jamono amoon na àll bu yaatu woon lool, waaye bari ay rabi àll. Waaye nag am gaynde gu fa nekk seefe rabi àll ya lool, maanaam moo leen seefe ci fépp. Ci benn bés ci la daldi lekkee ba suur, tëdd ca ron garab ga. Waaye ci la jinax moom itam daldi génnee, moom itam di doxantu noonu, seen ki nga xam ni mooy gaynde, mu daldi tëdd di nelaw. Ca anam boobu ci la daldi egsee. Ba mu ñëwee, mu daldi gis gaynde gi di nelaw, mu ñëw fekk ko mu tëdd, mu daldi ñëw, daldi dox ba yegsi, daldi yéeg ca kawam, commencé di fo ak gaynde googee. Ba mu ñëwee, mu yéeg ci kawam di cëppi cëppi. Waaye nag ci anam boobu ci la gaynde gi rek jékki saay yeewu yeewu rek jàpp ki nga xam ni mooy jinax ji, bëgg koo lekk. Jinax moom itam daldi tiit lool, waaye tamit jaaxle, xamatul fu mu nu muy def, xamatul fu mu daw jëm.
Oh, yow sama buur, bul ma lekk. Dama ñëwoon rek pour xaritoog yow. Dimbali ma rek, bàyyi ma ma dem, bul ma lekk. Mën naa la jariñ ëllëg, te tamitam man dama ñëw pour takk la xarit. Dimbali ma rek.
Ca noonu ci la nag jinax ji daat koy jéggloo, daat koy baalu. Waaye gaynde gi moom itam taxaw xalaat, daan ni: "Ah, man daal, comme que ñaan na ma, naa ko bàyyi." Ca noona.
Xoolal, na mujj tey, na njëkk tey nga may wax waxi xarit. Te gis nga, bu ëllëgee su ma la jàppee, dama lay lekk. Aca, jógal fii mu gaaw. Aca, demal. Bu ëllëgee boo ma ko defee, dama lay lekk ba nga jeex tàkk.
Ñuy dem, bisi di dem, ba ci benn bés ca la nag gaynde moom itam xiif lool, waaye moom itam mu ni day dem wuti ji lu mu lekk. Ca anam boobu, ca noona ca la ko rëbbkat ya daat koy séenee moom gaynde. Moom nag ca la ko rëbbkat yi daat koy fiiree. Buñ ko fiiree, daldi daw ñëw yéeg ci kaw garab gi. Ca noona ca la ñu jàppee ki nga xam ni moom mooy gaynde. Gaynde moom itam daldi jaaxle lool. Ca la ñu ñëwee, ba ñu dikkee, ñu daldi ñëw ni kii daal nañu dem wuti ci ca kër ga luñ ko yóbboo sa dëkk ba, maanaam wuti ji lu mel ni ab sareet. Ca jamono yéen koy wuti ji, ca la jinax daldi doxantoo ba gis gaynde. Moom gaynde, rëbbkat yi daldi koy jàpp. Waaye moom jinax ci la ko waxee ni ko:
Bul wax dara, yow buuru àll bi. Dinaa fexe ba rëccal la, dinaa fexe ba nga rëcc. Rëbbkat yi liñ la def du yoon.
Ca noona ci la nag jinax jàppee li nga xam ne mooy mbaal gi, di ko màtt, di ko màtt. Ca la nag daldi rëccee moom gaynde. Bi mu rëccee, daldi kontaan lool, daldi commencé di wax ak ki nga xam ni moom moo di jinax.
Jërëjëf yow jinax, dundal num la neexee ci àll bi, dundal num la neexee ci sama àll bi. Te na la leer ni bis ni ki tey noppi naa nekk di la indil ay jafe-jafe ci àll bi ñu nekk. Dund fi num la neexee, te na la leer ni bis ni ki tey yow yaay ki gën ci àll bi. Waaw, kontaan naa lool.
Jërëjëf yow buur àll bi, lii ñoo ko bokk. Waa baax na, maa ngi dem ba beneen yoon, incha Allah.
Fan nga jëm? Yéegal ci sama kaw ñu dem. Man ak yow léegi ay xarit lañ, ma yóbbu la.
Rëbbkat yi ñoom itam daldi wuti ci fu ñu def gaynde ga. Danoo ñëw rek dajeeg gaynde gi, daldi tiit. Gaynde gi daldi leen di dàq ji, moom ak jinax yi. Moom jinax xaritoom ak gaynde foofu la jógee, ñu daal di xaritoo ba faaw. Dakar Pro TV ñoo leen indiloon ak xisuwaar bi. Yow mi say mbir lëndëm, Bëgg ku la seetal, ana naka nga def ba xamoo Serigne Cheikh Fall Baye Góor? Serigne Cheikh Fall Baye Góor, suñ borom daat koy kartanal lool, waaye tamit suñ borom daat koy defal mu daal di am ci wàllum xam-xam bu doy waar lool. Yow mi nga xam ni da nga bëgg a faju ci fajum cosaan, yow mi nga xam ni da nga bëgg a faju ci fajum wolof, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Cheikh Fall Baye Góor nee na la mënuma lool kese. Yow mi nekk bitim réew, ay këyit jafe la lool, am na lum lay yónnee du mat bis bu delsi. Mooy ci ay ñaan suñ borom daat ko ci may lool, suñ borom daat ko ci ubbil ay bunt yoo xamante ni si boo jokkoo ak moom di nga ni gongo. Moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Yow jigéen gi dul yëg bànneexu sëy ci sa néegu sëy, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Am na garab gum lay jox, boo ko jëfandikoo ca nam la ko waxee, du mat 24 heures nga daal di tàggoog feebar boobee. Yow mi nga xam ne nag da nga daal di nekk ak sa borom kër, waaye tamit suñ borom daal lay def nga am feebaru néegu sëy, maanaam doo mën a am doom benn yoon, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Lu jëm ci wàllum bayra, yow mi nga xam ne da ngay jaay te bëgg fépp foo taxaw jaay ba noppi sa moroom yi doo ko jaay, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Suñ boroom daan na ko cay may loo xam ni nit ya ñu ngi koy xëccoo. Foofu rek laay yem ca loolu, ma jàll ca la nga xam ni. Waaye tamitam suñ borom daat koy may ci lu jëm ci wàllum fajum cosaan. Yow mi nga xamante ni si da nga bëgg a nopp nit boo xam ni daf la daal di wan ginnaaw, maanaam nga bëgg koo xëcc ngeen juboo ci juboo gu gaaw lool, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Loolu noonu daf koy def ci jooni jooni, ci tàng-tàng bi, du mat 24 heures suñ borom daat la koy wan ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow góor gitale ci sa néegu sëy ba madam du kontaan, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci numéro bi: 77 247 68 73, 77 247 68 73.